École yu ci bëri amul li nga xamante ni moom mooy daraja ngir jàngale, rawatina enseignement yi yu ni mel. Kon rapport boobu dina génne jafe-jafe yi yenn kaay yi di dund fii ci Sénégal, muy entreprise de presse yi. Ki jiite CDEPS di Mamadou Ibra Kane kon wedd na xibaar yi, jàpp ni ba léegi nguur gi mi ngi xoj entreprise de presse yi ba mënuñoo noyyi. Kii di Gorgui Ndiaye ab woykat la, dafa mel ni daal melokaanam xaw naa ëlëm nit ñi ba jur fi polémique sax sur les réseaux sociaux, ndax dañoo jàpp ni moom góor gi daal dafa commencé xees, ba tax na yéenekaay bi di L'Observateur ñëw na ci polémique boobu. Enquête moom daal di ñëwaat rek ci Union européenne ak Sénégal ni dogee buum gi jëm kon ci accord de pêche yooyu, ba tax na kon napp gi nekk ci ay jafe-jafe. Gouvernement bi am na engagement bu mu jël su ko defee li naan pêche durable ñu gën koo jëmmal fii ci Sénégal. Nappkat yeen daal moom bu weesoo jafe-jafe yi, impact bi pétrole ak gaz bi am ci secteur bi wax nañ ko, ndax champ pétrolier yi nga xamante kon ci géej googu la nekk. UNAPAS moom mooy kuréel gi ëmb nappkat, rawatina pêcheurs artisanaux yi. Kon audit financement secteur bi ak accord de pêche yi bëgg nañ ko également, loolu seen sàkku def la ci gouvernement bu Sénégal. Ñëw ci résultat provisoire élection législative yi ak suprématie bi nga xamante ni Pastef daal dina koy am démb, 130 députés sur 165. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Ñu des ba léegi ci yooyu résultat ak yéenekaay bi di Le Quotidien, muy Pastef daanaka daal tax na ñi di ay opposants daal di tëj seen gémmiñ. Recomposition mënut a ñàkk, 130 députés pour Pastef. Takku wàllu bu Macky Sall 16 député la am. Ña ca topp mooy Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba am juróom-ñaari député. Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias jiite woon ko, ñoom ñett la. Ñi ci des nag ay élu rek benn lan am, ba tax na base politique Sonko gis nga ko rek mi ngi commencé installer ses poulains fi nga xamante ni kon moom mooy ci biir réew mi. Li nag yi mooy lycée yi nga xamante ni gis nañ ni armée bi dugal nañ seen loxo bu Sédhiou njëkk ubbi, wante nag dafa mel ña ngay rompat jàngalekat yi nekk ci collégial ak ci lycée ya jëm kon ci li nga xamante nag mooy ñoom dañ faa bëgg a jàngale. Cour suprême dafa mel ni mi ngi commencé jox dëgg AOPAO Sénégal, ndax ASER daanate nañ leen démb. Démenti bi Mamadou Ibra Kane defit mi ngi ci biir yéen kaay bi. Lu Soleil moom xëy ak président cour d'appel muy Abdoulaye Ba, nekk également président commission nationale de recensement des votes. Patriote puissance 137. Patriote nag mooy waa Pastef, kon am nañ 137 di 130 député yoo xamante ni moom moo tax ñu am majorité bu mag a mag ci Assemblée nationale. Ñeenti député yoo jël ci assemblée ba, ñett kon Pastef lan daal di bokk ci 165 sièges ci Assemblée nationale. Ña ca des nag diggante Takku Wàllu la, Jàmm ak Njariñ ak Sàmm Sa Kàddu. Huit listes yu bénéficier kon système li naan plus fort reste, kon muy juróom-ñett député yoo xamante ni daanaka ku am ay 16 000 voix war nga ko gën a jege. Libération daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy loolu, gis ngeen ko ni muy Pastef bi daal di raflé 130 sièges ci Assemblée nationale. Ñëw également ci mbiram faux chèque de trésor yoo xamante ni gis nga ko rek, transfert u Sadio Mané, construction benn palais fii ci Ndakaaru. Waa ji nga xamante ni kon moom mooy Amir Abo teg nañ ko loxo, ndax rek dafa nekkoon ci tappale ba jàpp ni sax gis nga ko xam na premier ministre Ousmane Sonko, ndax nee na xaritam la, ba tax benn soxna su naan Maam Jaara Taal jox ko 100 millions yoo xamante ni xobet xobet la ngir rek mu mën koo régler ay dossiers yoo xamante ni ay faux chèque trésor la yu toll kon ci 555 7 millions de francs CFA. Moom nag mi ngi ci garde à vue, dafa war a delloo xaalis bi, wante enquête bi gis nga ko rek day wéy. Maître Bamba Cissé mi nga xamante ni moom mooy avocat bu premier ministre bi nee na premier Ousmane Sonko sax day constitué wu partie civile, ndax dañ koo lor ci lu mel. Tudd nañ ci ay Pierre Goudiaby Atepa, benn film boo xamante ni waa Gelongal waroon nañ koo produire. Loolu lépp daal mi ngi ci. Moom sax nee na bu Sadio Mané signé Al Nasri, waa ji moom moo tax kon moom mii kon di sëñ Amir Abo. Yéen kaay bi ñëw également ci Cour suprême, levée suspension ARCOP ci marché bi nga xamante ni mooy AOPAO Sénégal ak bu Espagne ak la ca daaj nekk. Cour suprême boobu kon rejeté na référé bi nga xamante ni urgence la woon. Adama Gaye, Moustapha Diakhaté tey jii dina wuyu ji kon ca division cyber sécurité. Tribune moom daal di ñëwaat ci résultat élection législative yi. Gis nga ko, parti au pouvoir dafa mel ñoo dominé Assemblée nationale, wante diggante présidentielle bi di mars ak mois de novembre ci législative yi, maanaam 8 weer yi, perte nañ ci 400 000 voix bu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Vers une majorité mécanique, ab laaj la boo xamante daan na koy samp, ndax 1 991 770 voix ci 137 députés lañ am, opposition bi am 1 631 867 voix yoo xamante ni kon moom la yéenekaay bi daal di wax. Walf tamit ñëw kon ci législative yi ak présidentielle yi, gis nga ko, tous en baisse, day confirmer kon li nga xamante ni rek ñoom la waa Tribune waxoon ci voix yi gars yi ñàkk. Gis nga ko, taux de participation bi 49 % la. Pastef perdre na 500 000 voix, ñee 400 lan waxoon, ñoom nee nañ 500 000 voix. Dégringolade également, Macky Sall ak Amadou Ba lan amoon ca présidentielle yi wàññeeku na bu baax a baax bu Ko journal bi daal di ñëwaat également ci mbirum sport. Ah, mi ngi noonu rek, judo, immersion dans l'académie fédé ak yu ni mel. Kon gis nga ko, muy loo xamante ni yéenekaay bi daal dina koy wax. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy Les Échos ak Air Sénégal. Gis nga ko, traîné en justice en Guinée à l'origine. Li ko waral nag mooy benn affaire vol boo xam dañ ko annulé, ay billets yu ñu war a remboursé ak it ressortissants guinéens yoo xamante ni daal 500 millions xëy na ci franc guinéen. Kon la ñuy laaj ñii di compagnie nationale bi. Ñëw ci publication résultat yi ak 137 130 députés yi nga xamante ni Pastef am na ko, opposition bi daal di am 35, muy 35. Assemblée nationale bi nag am na ay forte tête yoo xamante ni gis nañ ci, muy Tafsir Thioye, Cheikh Omar Anne, Tahirou Sarr, Thierno Alassane Sall. Dinañ croiser nag, gis nga ko, Maguette Sène ak Moustapha Diop ak Birima Mangara. Ñoom c'est des modèles, xam nga bokkun xëy na ak ñin mën a jàpp ni c'est des opposants radicaux. Abdoulaye Sylla moom mooy novice bu bees bi, maanaam nga xamante ni moo nar a nekk bële bi ci Assemblée nationale. Pastef, député yu aguerri également, ay spécialistes connus et reconnus aussi am nañ ci. Gis nga ko, Jean-Pierre Sène a ngi nii, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Jean-Michel Sène, moom mooy directeur bu ASER, ak jafe-jafe bi nga xamante ni am na ko rek ak Cour suprême, maanaam ni ñu ko weddee encore une fois convocation Adama Gueye ca dikk ak Moustapha Diakhaté ci cybersécurité. Yéenekaay bi daal dina ci def taxaw seetlu ba léegi rek ci li nga xamante mooy immigration clandestine ak tamit ressources halieutiques. Maa ngi ko doon wax sànq, muy CAP bi nag comme na mooy rek ñoom ñi nga xamante ni kon ay nappkat lan ci les choses en main, bëgg nañ koo jël su ko defee secteur bi ñu gën koo mën a suqali fii Sénégal, ndax démb lañ doon màggal journée bin jagleel wàllu napp gi fii ci Sénégal. Vox Populi daal ñëwaat ci résultat provisoire yi nga xamante ni confirmé ne doole ji Pastef am ba nangu lu ëpp ci député, muy 130 ci 160. Loolu yéen kaay wax na directeur campagne bu Ousmane Sonko dàpp ne gis nga ko, Ousmane Sonko moom am messi la, ndax rek taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci campagne bi. Moom Fadilou Keita moom moo yëkkati yooyu kàddu. Et puis Abdou Karim Sall également, gis nga ko rek, mi ngi am loo xam ne yëkkati na ko ci kàddu, ndax moom it dina nekk ab député ci Assemblée nationale. Source a moom mi ngi noonu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy calculer di nee na wax nan, maanaam statistique yeeg la génnee ci élection législative yi, maanaam boobee urne. Ñëw ci, gis nga ko rek, débordement d'Ismaïla ak critique yoo xam ne ñu ngi ko koy critiquer moom Ismaïla Sarr nag, ndax dafa mel ni ci équipe nationale bu Sénégal, même en club, gëj naa wane xar-xanam bi nga xamante ci lañ xamee woon ak jaar-jaaram depuis un certain temps. Lan moo ko waral? Xëy na ab laaj la boo xamante ni journal bi mi ngi koy laaj. Ñëw ci razzia, maanaam li nga xamante ni Le Témoin ñëw na ci publication résultat yi. Dafa mel ni rek waa PASTEF kon jël nañ lu ëpp ci nag wi, muy 137 député: Birima Mangara, Tahirou Sarr, Abdoulaye Sylla, Cheikh Oumar Anne, Anta Babacar Ngom, Abdou Karim Sall. Kon gis nga ko, ñoom dinañ dugg ci Assemblée nationale, bokk kon ci 15e législature boobu, Assemblée nationale boobu, candidat pressenti pour diriger kon présidence Assemblée nationale bi mel ne El Malick Ndiaye, Saliou Ndione ak Maître Tall en pole position. Loolu la yéen kaay bi daal di wax. Et puis Record moom ñëw na rek ci ñi nga xamante ni kon moom mooy CAN féminine 2025, tirage au sort bi. Les Lions dina leen édifier tey jii ci vendredi bi. Ñoom dinañ xam gaynde yu jigéen équipe nationale bu Sénégal fan lañ war a taxawee ci boobee compétition. Sadio Mané ak clubam di Al Nassr, gannaaw kon bi ñu tëjee fenêtre internationale bi, ils vont reprendre kon les matchs fële nga xamante ni moom mooy ci Pro Saudi Pro League. Moom Al Nassr dina daje kon Al Qadisiyah ci 17h lay doon. Gis nga ko rek, quatrième but bi, ndax moom Sadio dina ko dugal. Et puis tamit les Lions pour marquer l'histoire, mooy Afrobasket bi, c'est très important. Tey la ku ko mën ngaa dem kon ca Dakar Arena seetaan yi li nga xamante ni moom mooy loolu, ndax tournoi bu war a marqué lu mel Sénégal la koy dalal fii. Match bi nag ñu ne suñu diggante Rwanda la tey à 18h. Mi ngi noonu. Jaraaf, ni nga ko jaaw waxee sànq, démb kon ñoom ñoo gagné Oslo FA, jëm rek kon ci li nga xamante ni moom mooy Ligue 1 bi. Cheikh Gueye, gis nga ko, Pape Thiaw a été très cohérent dans ses choix, moom mi nga xamante ni Cheikh dem na fële ca beneen di fa coacher ab équipe, soxna si.
Merci beaucoup, merci beaucoup Chérif. Dinañ xoolaat yëglekaay li ñu xëyee, ñu taxaw ci actualité bi.